Ak siiwandeem ak mbëggeelam, fan la ko askan wi toll ci moom ngir waajal élection locale yi. Ñu teewlu ko moom Bacary Domingo Mané, ci téléphone la ko Younoussa Baldé woon.
Gis nañ ne la plupart du temps ce sont des paysans du dimanche moom lay rencontré, musul am bilan. Pour man, lu wër tu wër mooy lu ko lal mooy politique. Président de la République buy def tournée mel nii, am na lu muy séntu. Mun nañ jot ne élection locale yi dafa bëgg a connecté woon vraiment avec sa population, surtout avec, disons, son électorat. Lu ñu nemmee ko mooy à l'occasion de ces tournées, fu ñuy def accent bi surtout en matière de communication politique mooy foule bi ñuy montré pour wane ne que président bi il est toujours populaire, même su fekkee moom xam na ni ça peut être vraiment un électorat boo xam ne dañ ko transporter l'un dans l'autre. Lu ñu jublu si opération boobu, c'est vraiment la bataille de l'opinion, et la bataille de l'opinion passe par la bataille médiatique.
Ñu dem ci diwaanu ko Mbour. Foofee nag gaa yaa ngi nag déclaré nuñ ko mënee seenu candidature. Ba ca mujj moom moo di bu directeur général bu COSEC di Mamadou Thion. Moom nag xam ne na ni dafa bëgg a nekk candidat ca mairie bu Diass. Kàddu yi la dénk suñu naataango Alioune Badara Sonko.
Boobu ba léegi nag benn candidat lañ déggagul, mooy candidat bi ngeen tànn yéen. Déggagu leen keneen ne candidat la. Lu fi jar daw, lu fi jar yuuxoo, lu fi jar xuloo, jarul. Moo tax ba li xale bi daal ne sànq, la main tendue, foofu laa bëgg ñu tënk fa waxtaan. Mamadou Ndione neewul mana mana, ña ànd ak Mamadou Ndione neewul ñun Mamadou la, Mamadou la. Dañu ne nañu ñëw ànd ñun ñëpp ni benn say, jiital ci Mamadou, ndax ay nit bu ñu taxawee foog ñu jiital kenn ne ko jiital tegul na yaa yor moom affaire. Générosité la ñu wax. Ñi àndagul ak ñun, bu dee yor nañ bi nga fooy nañ ko noté. Cette coalition n'est pas fermée, c'est une coalition ouverte. Sunu ànd bi wutalaguñ ko bunt, wutalaguñ ko palanteer, dañu ubbi lépp muy ànd gor. Bu ñu sañoon sax dinañ ko yaatal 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 ba l'histoire du Sénégal retenir ce qu'on appelle l'exception de Diass.
Opposition moom fas nañu yéene boole seenug doole ci li nga xam ni moo jëm ci élection yi ñu daal di dëgmal, ndax nag ne ñu butti ba leen bukki ba leen wàttoon atub 2017 ci seenu xaajaloo ba tax bëri ñu woon député ci Assemblée nationale la ñu bañ mu daal di leen dal jamono ji, ba tax booloo googee ñu fas ko yéene def, ndax dina antom déet nanga ko ba ko yokk ci leeral.
Ku jéegi mi ngi na ci pexe ngir jàkkaarloog nguur gi. Loolu moo waral ba Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Mamadou Diop Decroix, Pape Diop, Aïda Mbodj ak ñeneen tase àllarba bi weesu ngir boole doole kujje gi bootu ci Front de résistance nationale ci coalition bu mag ngir dem ci élection gox-goxaat yi. Waaye mbir mi du yomb. Naka la ñu fas yéenee doxalee bu ñu xamee ne élection locale yi jotaay la ngir parti politique yi natt seen bopp? Li leer ba leer mooy ne kujje gi am na sas, ndax ay leader yu fas yéene ànd taxawal coalition bu mag ñeel kujje gi du fi guléet. Ñoo ngi fàttaliku atum 2017, laata élection ñeel député yi, ci lañu fi taxawaloon Manko Wattu Sénégal ngir kujje gi ëpp doole ca Assemblée nationale. Ci ndorteel bi lépp tegu woon ci yoon, waaye lu élection yi doon gën a jege si, féewaloo bi tàmbalee feeñ. Ci mujjanteel gi, xiiroo ak xëccoo ci kan mooy jiite fii ak fee moo tasoon Mankoo Wattu Sénégal. Nguur gi mujj leen a duma sànni karawaas. Kon nag scénario bu nu mel, kujje gi bootu ci Front de résistance nationale war na cee bàyyi xel.
Ñu daal di wax ci COSAS. Foofee nag boo moytul coow lool dina am ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax waa APR ci boppam ñoo tàmbalee séddale ay carte yoo xam ne ñeneen ci ñoom dañoo xam le ni ay candidat la ñu ca maire yi. Tey dañu sukkandiku ca doxalinu maire ba fa nekk jamono ji ci liggéeyam ngir nañu daal di faluwaat, te loolee mën na di féewaloo ca coalition gi ñu séq ak yeneenu parti. Abdoulaye Diagne lañ ci àndal.
Gannaaw ba ñuy jàppee àppub jongante gox-goxaat yi ñu dëgmal, maire Gossas ne xel mu dal la ci àndal.
Ña nga fa nekkoon Gossas gii ñoo ko moom. On l'a toujours prouvé, ñoo ko moom.
Loolu waral Madiagne Seck ne day sampaat ndëndëm.
Dafa am ay weñ yu ñuul yoo xamee ni ñoo yàq soow mi, il faut que ñu seppi leen, sànni leen fële ci biti. Man jubóo la maire yi, que chaque maire gagne chez lui, yow nga gagné le département.
Ñu sargal ko ay ñoñam, maire Gossas joxoñ Ousmane Wade ne mooy seen mbër ci Jongante ya conseil départemental bi.
C'est fini la politique bi nga xam ne moo consisté dem ci population yi di leen nax.
La mu ci tàllal loxo képp kuy yewwoo ci département bi ngir ñu mën a daan li ñu sumb.
Fu ma dem dinaa woote unité du département, parce que suñu kilifa président de la République loolu la wootee. Mahammed Boun Abdallah Dionne, heure bu fi ñëwee, responsable yëpp lay woo pour l'unité du département. Personne à lui seul ne peut développer ce département.
Ousmane Wade di administrateur bu fonds habitat social, ñu tuddee woon ko ak làmb ci Patar Lia.
Bari na ci jafe-jafe yoo xam ni askanu Gossas ñu ngi koy daal di dund te Gossas googee ñàkk na ko. Ousmane Wade moo ko daal di xamle, administrateur bu fonds pour l'habitat social la, nekk responsable APR foofee, bëggit nekk ca conseil départemental ba. Ñu teewlu ko ay kàddoom ak Abdoulaye Diagne.
Dépassé nañ politique boo xam ne nit ñi dañuy tëddu Ndakaaru, bàyyi population yi ñuy souffrir, ba élection ñëw ñu doog leen a seeti. Ñoo ñun defuñu loolu. Depuis plus de 5 ans ñu ngi ci terrain bi di seeti population yi, di wax ak ñoom. Bi mujj nii matul gul 2 jours, ñu waxaale ñu ñoom it seen i bëgg-bëgg yi am dans leur localité respective. Dëkk bi ñoo bokk lu ñuy jàmbat. Bu dee jeunes yi, ay infrastructure sportive, ay emploi, infrastructure sanitaire, muy ay hôpital, ay poste de santé, ñenn ñi courant, et cetera. Besoin yi presque benn la. Mais dañu sant Yàlla bi nga xamee ne président de la République def na conseil présidentiel réservé pour l'emploi des jeunes. Te dina recruter 65 000 jeunes. Gossas bu ci amee lu bari, population yi dinañ gis ne seen niveau de vie, seen condition de vie dina am amélioration, te loolu rek mooy suqali dëkk.
Daal di woote ngir nag jàmm dellusiwaat ca dëkk boobee gannaaw 39 yoo xam ni ñi ngi ko daal di am ci fippu. Ñoom ndaw yi nga xam ni ci Kembeñ Kafo luñ daal di tënku, daal di na ñuy nag sàkku loolu yi nga xam ni nag moom mooy tekki boole seenu ko xalaat ak xel mu doonu benn. Bëgg na nag def kéem talaay kattan dajaloo ngir xool nees def bu ko jare ñu sol ay dàll ba jàmm gën a am ca Casamance googee. Abdou Rahman Diallo suñu naataangoo ca Ziguinchor.
1982 2021, 39 at tey bu conflit armé bu Casamance judo, ndaw yi yeewoo ci bëtu Saalum réew bi ne dafa doy.
Oui, doy na, parce que boo xoolee 37 ans, ñun si biir lañ si juddoo, ñu bëri si biir conflit bi lañ juddoo, doo ñu am ay soxna, donc dafa doy.
Ñu dajaloo ci ab structure bu ñuy tuddee Kamben Kafu, ndaw yi nga xamante ne ñoo yeewoo fii ci bëtu Saalum réew mi di woo protagoniste yi ci ab table de négociation ndax ñu mën a jëlee Casamance ci guute gu mu nekk.
Ñu ngi wax état bi mu mun a vraiment waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk problème Casamance mooy MFDC.
Seen liggéey du yem kese ci ab woote. D'ailleurs sax ndaw ñi lee amal nañu ab étude bi nga xamante ne tax na ñu identifier jafe-jafe nga xamante ne moom la seeni ñooñ di jànkonteel bés bu Yàlla sàkk.
Ay conflits yu ndaw yi nga xam ne tey ci wàllum suuf la, tey ay conflits yi nga xam ne ci wàllum lu ñu naan gestion des ressources naturelles la. Donc am na ay conflits yu bëri yi nga xam ne tey ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey dëkk ci gox-goxaan yi war nañ ko mun a saafara.
Ndaw ñi leen ñu ngi doon amal ab lël ca Cap Skirring fi nga xamante ne jot nañoo présenté étude de perception bu ndaw ñi am ca conflit bi ca Casamance.
Ci ñàkku gi jëmale ci coronavirus, ñi nga xam ne it ñoom ñoo di mag ñi, daanaka gis nañ ni ñoo gën a nag sawar ci ñàkku gi que xale yi. Loolu ab njàngat la boo xam ni kër fajukaay ñoo ko daal di xam ne di docteur yi, waaye itam gis na ni it ñàkku gi too gi wàccoon na bu baax a baax ci weeru koor gi. Fatou Lay Mbaye Diop, Babacar Mar.
Campagne vaccination ma ngay wéyandi ba léegi, ba tax nag ci weeru koor gi mu mel ni ne dafa xawoon daal jamono ji, ndax askan wi pare nañ rek ngir daal di vacciné waat. Groupe gi ñu fekk nag ñoom wane seeni ragal loolu.
Yàlla xam na ne xalaatuma ko.
Li tax ma ragal ko kay moom maa ngi koy def moom. Ma ne ko di ko toogee xam nga ne moom.
Seen réaction daal di reetaanlu, waaye nag mu am ay signification yu bari, ndax nag ñàkk information bi am surtout ci wàllu ndaw ñi.
Plupart corona bi ay mag yi lay gën a touché que ñun. Ne waruñu mën a ñaxu. Message bi ñu waroon véhiculer pour jeunes yi gën a mën a dem pour ñaxu, defuñu ko tamit.
Avant Ramadan bi am na ñu doon vacciné wu, surtout du may gis fenn foo xam ne dañ fay wax information bi dafa des. Donc man mi tey su ma bëggoon vacciné wu, je ne peux pas dire fii laa war a dem vacciné wu.
Sëñ bi di ab mag ne moromam bu doon bañ te vacciné wu moo tax léegi mu ànd ci.
Non, dama doon préparé koor gi ñëw. Li tax nag am na benn paa buy jaar fi da daan daw ba mu vacciné nag mi ngi dugg ci nit ñi moo xam ne lii baax na moo tax.
Ah nag dose vaccin yi ñëw, askan wi ñoom dañu jàpp ne foog ñu gën a dëgëralaat lii di communication bi, waaye tamit daal di sensibiliser ci ñenn ci askan wi préjugés yu ñu am ci vaccin bi.
Fonds de financement bu tàggatu ci wàllu professionnel ak yeneen daal dina ñuy amal ak tàggatu goo xam ni ñu ngi ko jagleel ñi yëngu ci secteur bu wér-gu-yaram ngir nag ñoŋal doxalin yi. Ci noonu it daal dina ñuy xamle ni ñoom ñooñee daañu xool dëgg-dëgg ñu yor wàllu wér-gu-yaram lan la ñu soxla ci lu ni mel ngir ñu mën leen koo tàggat ci anam wëgën. Dañ ciy ànd ak ay leeralu Ndeye Khady Diouf mi nga xam ne tey jii ci suba fekke woon ab atelier boo xam ne ñu ngi ko jagleel ngir xool lu ni mel.
Ñu nekk fonds de financement bu formation professionnelle ak technique dal dina jagleel secteuru santé bi ay formation. Ñett ci ay pàcc nag lañu daal di tànn ngir waxtaanee ko.
Am na ay formation yoo xamante ni dafay laal directement personnel médicaux yi ak paramédicaux yi. Am na ci ay formation yoo xamante ni dafay laal administration établissement de santé yi. Am na ci formation yoo xamante ni ça concerne tout le personnel.
Ki jiite établissement public de santé di xamle ne tàggatu yi dafay gën a ñoŋal liggéeyu établissement yi yëngu ci wàllu wérgu yaram.
Boo leen ko xoolee, di ngeen dégg population yi di kaas naan niñ ma accueillir baaxul, wala bi ma duggee ci hôpital bi dafa salte, wala bi ma fa ñëwee lii ak lii laa fa fekk. Léegi nag gàllankoor yooyu yëpp, lu ci ëpp na dañ naan du ci sanction rek lañ ko mën a jël. Il faut que tamit ñu tàggat personnel bi ba nga xam ne lépp li nit yi soxla dinañ ko mën a am.
Secteur privé bi yëngu ci wàllu santé itamit daanu bénéficier ci yile xeetu tàggatu. 3FPT wax ko tàmbali ci weeru juillet bi ñu dëtmal.
Si tàmbali nan di foqati ak tam di ngacc ak defar li nga xam ne it moom moo di kano yi ca diwaanu Tëngéej, ña ngay amal liggéey ba ngir waajal nawet gi. Waaye nag ñenn ci askan wala ñuy naqarlu moom moo di yeextalu liggéey bi te nawet bi nga xam ne daanaka yegsi na ba noppi. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye lañ ci àndal.
Diirub weer a ngi nii ci tàmbalik liggéey yu wér yi ci Grand Canal bu Tëngéej bi, ñu dëkk ci pegg ga di daal di biral seeni njaxare.
Ñu nar a tàmbali du àgg feek 2 weer wala feek 3 weer nawet bi ñëw. Te bu nawet bi ñëwee te àggul, si la ñuy commencé gis les conséquences boobu nga koy gis. Waaw, parce que ndox mi dina ñëw, du am fu mu jaar, te am ndox du bàyyi yoonam.
Jekkalaat di réhabilitation bu canal boobu nekkoon sàkkuteef bu yàgg ci ñi nga xam ne ñoo di askanu Tëngéej, waaye nag ñoom it nanguwuñu benn yoon ku daal di tëj ràpp boobu le canal yi di canaux dérivés yi, di canal yi nga xam ne ñooy bàyyeekoo ci yeneen quartier di ñëw di tuuru si ci biir canal bu mag boobee sax. Loolee nekk na ak njaxare ci yenn ci doomu Tëngéej yi.
Canal bi.